إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew te amal jataay bi, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala lépp mu def ko njariñ ak tuyaaba, rawatina ci weer wi ñu nekk, nga xam ne weeru jaamu Yàlla bu fees dell la. Lu waay man ci lu baax rek war caa góorgóorlu, ndaxte lee sunu borom tabaraka wa taala mën noo nangul te jéggal nu, te jaamu Yàlla yi ñu def mu nangu. Dëgg la, waxtaan wi duma wax sax ne ab saag la boo xam ne ab séminaire la, waaye ay séminaire la. Kon waxtaan wu yaatu la waroon a doon, ndax dafa tënku ci ñetti bànqaas yoo xam ne am na ci yoo xam ne sax jotoon nañ koo def fii ci Sénégal, waaye yi ci ëpp jot nañ koo defit ci bitim réew. Ñetti séminaire la yoo xam ne yépp yuñ préparé la. Bi ci jëkk day aju ci li ñu war a waxtaane tey, muy maharaat xall al mushkilaat zawjiya. Mooy lim tudd léegi, jafe-jafe yi am ci diggante way dencante yi, lan mooy sabab yi ak lan mooy saafara yi. Amoon na beneen séminaire boo xam ne dafay jëm ci i'daad al bayt said, kër gu tegu ci yoon nan lay mel, njaboot ga fa nekk ak jëmmi kër gi ci boppam sax nan la war a bindoo. Am beneen séminaire boo xam ne mabadi al iqtisaad al manzili, principe yi nga xam ne moo lal lu jëm ci wàllu économie kër, lu ca aju ba yàq du am. Loolu tam lu ñuy tàggate la bokk, ci li ñuy tàggate ci la bokk. Ñetti séminaire yooyu benn bu ci nekk dafa war a jël 4 waxtu ngir mu mat. Moo tax ñaare bu ñu koy def, dañ koy def ci 2 fan. Lii nag bi ma xoolee waxtu wi nga xam ne moom lañ ñu jagleel, ci laa xamee ne ab séminaire mënu fee nekk, waaye danañ jéem a résumé li nga xam ne moo aju ci problème yi tax yi am ci kër yi, lan moo ko indi ak nan lañ koy saafaraa. Objectif yi nga xam ne moo tax waxtaan wi jóg dem na ba ci juróom. Ba ci jëkk mooy fexe ba wàññi juuyoo gi xew ci kër yi ak xuloo bi, ak sax dem ba àgg ci dakkal ab sëy ci wàllu passé, fan la ñuy jaar ba loolu wàññi ko. Ñaareelu jubluwaay ba muy objectif ba mooy ki participer ci waxtaan wi ba mu jeex tam dégg li ñuy wax, jàpp nañ ne dana am ay pexe lool ci problème yi koy gaar, mu mën koo saafara, man koo saafaral boppam. Maanaam bu dee ñaari way dencante yi, kenn ku ci nekk da nga am yóbbal boo xam ne su problème yooyu yéen ñaar ñëpp di ngeen ko daal di mën a saafara. Ñetteel ba mooy ñi nga xam ne dañoo toll ci sëy te duggaguñ ci, muy góor wala muy jigéen, ñu mën a waajal seen bopp ci anam goo xam ne danañ fexe ba sëy ba ñuy dugg, mënee su ta wax ne du am ay problème, waaye danañ mën a fexe ba mu néew. Kon loolu ci jubluwaay yi la bokk. Ñeenteel ba mooy xeex phénomène ragal sëy, ndax loolu day dal góor léeg-léeg, lenn ci góor ñi ragal a dugg ci sëy ndax la ca tegu ci ay responsabilité ak ay yëf yëfaan. Ku jigéen ket léeg-léeg mu dal ko, daa mel ne coow li xaw na bari tuuti. Ku jigéen ket léeg-léeg mu dal ko, waaye ñaare li mu koy dalee day fekk Am benn déception bu ko dal ci wàllu sëy, mu daal di ragal a duggaati nag ci sëy.
Asalaamaaleykum. Xam naa ñu nekk ci kaw mën nañu wàññi seen kàddu, mën nañu wàññi seen kàddu.
Kon fexe ba ragal goog yi, fexe ba mu wàññiku, muy ci góor ku góor ki wala ci ku jigéen ki. Fexe itam juróomeel ba, ki nga xam ne dafa participer ci programme bi ba mu jeex, war na mën a am ab yóbbal boo xam ne waxuma sax problème boppam, waaye war naa mën a dimbali keneen ci ay problème am ba dimbali ko ci musaafara. Kon juróomi objectif yi moom lañ am. Ñaare nag daanañ jéem a xool ba xam ñi nuy waxtaanal, ndax ñi ci ëpp ay boroomi kër lañ, maanaam ñu nekk ci sëy lañ wala ay célibataire lay waxtaanal. Kon ñi nga xam ne dañoo nekk ci kër, ñu yëkkati seen loxo ma xool ba xam boroom kër yi. Waaw, masha Allah. Ak góor ñeeg yëpp rek. Waaw, baax na, baax na, baax na, baax na. Ñu xool ñi ci des ba xam nuñ toll. Masha Allah. Tayib, baax na, baax na, waaw, barakallah. Am na solo. Gaa ñi ma war yëkkati wala bokk leen fi wala fi. Tey bismillah. Kon léegi xam naa ne waxtaan wi ñëpp a ci am cër, ñi nga xam ne ñi ngi ci biir kër ak ñi nga xam ne dañoo bëgg a dugg ci biir kër. Kon bi ngeen dégloo objectif yi, xam ngeen ne am na ci jubluwaay yoo xam ne li ko tax a jóg mooy ñi duggagul ci biir kër, fan la ñu mën a jaar ba préparer seen bopp ba problème yi duñ ci dugg. Waxtaan wu mel nii nag dafa am ay particularité yu mu am, maanaam ay xasaais. Bi ci jëkk mooy waxtaan wu leer la war a doon, woo xam ne dañ koy waxtaane, nekkul rek koo xam ne day ñëw tiim aw këyit jàngat ko mu jeex mu daal di lem aw këyitam jóg dem. Waaye li ñuy waxtaane la tam doon loo xam ne lu leer la. Waaye it ñi xam ne nekkul waxtaan woo xam ne daa jëm ci àttey fiq, waaye aw nekkiin ci la jëm, maanaam ci wàllu sociologie li gën a jëm ci wàllu fiq, nit ñi ni ñuy dunde ci biir kër yi ak askan yi. Ba ca tegu ci particularité yooyu mooy ñu xam ne waxtaanu yar la itam, yar maanaam éducation la, ndax doomu aadama du weesu ñu di ko yar. Waxtaan la woo xam ne it li ko tax a jóg mooy ndaw ñi. Bu ñu nee ndaw ñi mooy ñi nga xam ne xas nañ majeur, ku am 15 at jëm kaw, ba àgg ci ñi nga xam ne àgg nañ ci 70 ans. Waaye ko xas weesu foofu nag, waxtaan yu mel nii am na yeneen yoo mën a fekkee di ca jariñu wudul wu mel nii. Waxtaan wet fi ñu koy jëlee, maanaam source bi nga xam ne fi la ñuy jëlee élément yi ñuy waxtaane, nekkul loo xam ne dañ ko jëggaani fenn, waaye ci biir li ñuy dund noonu ci lay jógee. Waxtaan wet bokk na ci particularité moo di occasion la ci nit ki mu xoolaat boppam, su wéetee ngeganaayam mu xool moom mii lan moo manqué ci moom ngir mu mën koo defaraat. Bokk na ca ba tey it mooy yiñ fi waxtaane, moo xam kenn ci yéen moo koy wax wala man maa koy wax wala kenn ci ñiy toog sama wet, waaye ñi xam ne nekkul waxtaan woo xam ne jëmma ko tax a jóg, maanaam du caa ni lii may wax nii diw sàngam moo ko moom, waaye ñépp a ci mën a bokk, maanaam daal nekkul lu ñu personnalisé. Moo tax kay jël parole di wax sax li gën mooy mu généraliser, waaye mu bañ a wax loo xam ne problème personnel bu muy dund la moom, wala bu fekkee bu muy dund la it mu bañ ne man mii sama kër nangam ak nangam, sama borom kër day def nangam wala sama soxna day def nangam. Déedéet, bëggewuñ ko noona, waaye nangam am na ci société bi, noonu lañ ko bëgg a déggee. Yooyu mooy yoo xam ne mënees na koo tàmbalee. Kenn ku nekk xam na ne Sëy day am ay problème, loolu moom yow mi ci dugg xam nga ko, yow mi ci duggagut it sooy boo nga xam ko tey. Maanaam sëy ak kër munta ñàkk ay jafe-jafe. Jafe-jafe ci biir kër nag du gàcce, maanaam du caagi ne ñi fi nekk dañoo feebal moo tax seen kër am jafe-jafe, déedéet. Waaye liy gàcce mooy mu am te mënuñu koo saafara. Yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkoon ne kër mën naa mucc ci jafe-jafe, kon këram dana ci mucc. Ay jigéenam jaar nañoo ak moom foo xam ne gàddaay na leen weer wu mat sëkk, weeru Yàlla wu mat sëkk, yonent Yàlla bi gàddaay leen, faje leen loola. Kon nga xam ne jafe-jafe mënta am ci kër. Ak yu baree bari yoo xam ne doon na xew ci biir kër ga, yoo xam ne ñiy jàng dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak i soxnaam xam nañ ko, waaye taxut loola nekk gàcce. Waaye nag lenn lu ci ne saafara na ko ci anam goo xam ne am njàng la. Problème nag buy am, benn dafa jóge ci ku góor ki, wala mu jóge ci ku jigéen ki, wala mu jóge ci keneen koo xam ne du ñaari way dencante, waaye keneen moo leen ko indil. Moo tax noonu lañ ko partagé. Nu tàmbalee ci ku góor ki, problème yi xew ci kër gi te xam ne góor ñi ñoo ko indi. Yooyu daal bëgg naa lu mat ñeent, moo xam ay góor lañ wala jigéen lañ, parce que góor ñi xam nañ problème yi nga xam ne ñoo koy indi ñoom. Waaye soxla naa ñeent yoo xam ne kenn ku ne dana jël parole, su fekkee microphone bi day déplacé. Ku jël parole nga tuddal ma benn problème rek ci yi nga xam ne góor ñi ñoo koy indi ci kër yi. Kuy jëkk a jël? Waaw, joxal kon góor yi jëkk a jël, kon macha allah, loolu am na solo.
Ba.
Jox ko ku mën a déplacé ci lu gaaw. Waxal rek ci kaw ñu dégg, bu fekkee microphone bi pareegul.
Saleh.
Waxal, waxal.
Waaw, li ma jàpp ci problème yi nga xam ne góor ñoo ko mooy gaaw a mer. Gaaw a mer bokk na ci problème yoo xam ne góor ñi ñoo ko.
Mu ne am na problème yi boo xam ne góor jee koy muy gaaw a mer. Tayib, keneen ak beneen problème. Am na keneen ku nekk na le, waaw. Bismillah. Microphone bi baaxoon na ci de. Bismillah, soxna si, ñu ngi lay déglu. Ñàkk yërmande. Ak ban? Bismillah. Ah? Ñeme kilifteef. Wala ragal ko?
Tasallut.
Ah?
Hubbu tasallut.
Tayib, waaw, mën a commandé. Mën a commandé, d'accord. Soxna si. Voilà, yor lu ëpp benn soxna te yemale woo leen, loolu sama moom problème la. Loolu problème la. Am naa ñeent ñi ma soxla woon, waxtu bi dafa bariwut, waaye lu mel ni dañ ci war a taxaw lu yàgg. Problème yi jóge ci góor ñi, benn, ñàkk a jox yitte sa soxna, kooku problème la. Maanaam moo xam nag lan mooy sabab si, waaye ñàkk koo jox itte dana indi jafe-jafe ci kër. Ñaar, loxo bu jotul gannaawam niñ koy waxee, ñàkk dana indi jafe-jafe ci kër. Xam nga boo gisee ñu ne problème mu jëkkër la, mooy góor moom mooy responsable ci yor kër gi ak waa kër gi. Ñetteel, ñàkk expérience ci diriger kër, nuñ koy jiitee. Yore kër nekkut loo xam ne lu simple la. Dem na ba boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Ibnu Sina, ci téere bu ñuy wax as-siyaasa, téere bi politique la ko tuddee. Ibnu Sina ku yàgg yàgg la. Nee na képp koo xam ne mën ngaa boole ñaari jigéen ci kër, yor leen mu réglé, lépp tegu ci aw yoon, nee na mën ngaa yore am réew. Maanaam mën nañ laa jox am réew nga yore ko. Kon nekkul loo xam ne lu tuuti la. Kon ñàkk expérience googu dana indi nag ay jafe-jafe ci biir kër léeg-léeg. Bokk na ci it Problème yi ngay dund ci biir kër ga nga indi ko ci biir kër gi. Dana di dal góor xëy liggéey am fay jafe-jafe ci liggéeyam wala lu mel noonu, mel ne waa kër gi ñoo ko ko teg, mu ñëw yan leen ko. Loolu danay am. Léeg-léeg ñàkk jot dafay dal ku góor gi. Mën naa doon ci biir daawa bi sax, xam day daawa ba talatul sax kër këram. Mën naa doon ay gëstukat yoo xam dañoo nekk ci di gëstu, di jàng, nekk ci téere yi ba talatu leen seen waa kër. Man xam naa koo xam ne du fii nag, mbokkum naar la, soxnaam moo lakk bibliothèque am, parce que nee na amatul benn benn droit ci borom këram, dundam gépp guddi ak bëccëg mi ngi ci téere yi, mu lakk bibliothèque bi. Te fekk catastrophe bu mag a mag a mag la xew-xew boobu, ndax kooku ab étudiant la boo xam da doon def ci doctorat la toll woon. Bi mu ko lakkee, lakkaale na la mu gëstu woon lépp, te fekk li ko dese woon bëreetul. Pour wane ne rek loolu dana jur jafe-jafe. Juróom-benneel ba ci problème yooyu mooy takk ay soxna te fekk amagoo kàttan gi, mënagoo ko, mënoo ko ci sa am-am, mënoo ko ci sa kàttan ci nu ñuy diriger kër ak nu ñu koy doxale, waaye sa xalaatiin ak sa mental sax àggagut ci nu ñuy jiitee ay doom aadama yoo xam ne fénqoo day gën a bari ci seen diggante. Kon borom bi tabaraka wa taala moom moo daganal nit ki takk lu ëpp benn soxna, waaye nag nu mu leen di yore ak lu mu leen di yore, loolu yi mooy xalaat ba war a jiitu. Bokk na ca, te mooy juróom-ñaareel bi, li indi problème yi mooy nay, ñàkk a joxe. Nay nag buñ ko waxee firiwul ne lépp lu soxna si laaj rek dañ ko ko war a jox, soo ko ko joxul dangaa nay. Déedéet. Borom bi tabaraka wa taala daf ne wala tajal yadaka maglulatan ila unuqik wala tabsutha kulla al bast. Nee na sa loxo bul ko ngëb rek, waaye bul tàllal itam ne lu waaye soxla rek jëlal. Nooy def mooy nekk ci diggante bi. Walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna dalika qawaama. Ñi nga xam ne bu ñuy dépensé nee na duñ xorxoral muy néew lool, waaye duñ xëpp itam mu jeex benn yoon, waaye dañ koy def mu nekk ci diggante bi. Soxla yi nekk ay farata ñu di ko faj. Bokk na ci problème yooyu mooy kilifteefam li soxna si doon junj léegi, mu fonk ko lool te fonkul li jàkkaarloo ak kilifteef googu muy warugar yi Yàlla teg ci loosam. Nga xam ne ni mu nekk kilifa, xawaama bi ko Yàlla jox, wa rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, xawaama boobu ko Yàlla jox, bàyyiwul xel moom it li ko war ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoom la yilif. Loolu day indi problème. Ñàkk a toog itam ci li indi problème yi ci la bokk. Ñàkk a toog ay tukki yu yàgg yàgg yu jéggi dayoo dana indi jafe-jafe ci kër. Soxla yu bari ak ay yitte yu bari yoo xam ne àgg na ci xatal waxtu nit ki ba ay aajoom gën naa bari te amut loo xam ne mooy faj aajo yooyu. Loolu day indi ak naqari deret ci ku góor ki, naqari deret gi mbokk mi doon wax léegi, doonte ku góor ak ku jigéen yépp la mën a dal, waaye loolu moom ci li koy jural ku góor gi ci la bokk. Kon juróom fukki jafe-jafe ngoog yoo xam ne mën naa indi ay problème ci biir kër, jóge ci ki nga xam ne mooy ku góor gi. Waaye nag it ñu xam ne am na yeneen i problème yoo xam ne jàpp naa ne du yées 10 moom itam, yoo xam ne ci jigéen ñi lay jóge. Kon ñu joxewaat kàddu gi, déglu lu mat ñeent wala ñu def ko juróom suñu ndax problème jigéen ñi moo gën a bari. Ñu def ko juróom.
Waaw, dinañ ko def juróom.
Nee na ñu def ko juróom ndax problème yi jigéen ñi moo gën a bari yu góor ñi. Tey.
Kon ñu déglu lu mat juróomi nit ñu wax nu ci ay jafe-jafe yu am ci biir kër yi yoo xam ne sabab si mooy ku jigéen ki. Bismillah. Waaw, bismillah. Waaw, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, man de li ma ci constaté mooy dañu doon jullit waaye dañu jëlul l'islam mu womat ñu à 100% ndax ay objectif bëgg-bëgg yu bëri bokk na ci man li ma ci sentir.
Maanaam bëgg-bëgg yu bari.
Waaw, bëgg-bëgg yu bëri yi nga xam ne ni dañ ko am ba pare te dañuy xaw di wàccoog léegi-léeg ci yenn ci texte yi.
Oui. Keneen?
Ah, man jàpp naa benn bi indi problème mooy fiir bu ëpp.
Waaw, joxal keneen. Soxna yi participer leen waay.
Waaw, ma ne ñenn ñi dañoo bañ wujj tamit, surtout ay wujje ñaareel, ñetteel, yooyu dañ koy tere.
Voilà, d'accord.
Salaamaaleykum.
Salaam.
Man jàpp naa ne problème jigéen ñi ñàkk nangu kilifteef, nangu ñu yilif leen, loolu bokk na ci.
Ñàkk na ko ñu yilif leen. Waaw, bëgg a nekk soxna ba noppi nekk kilifa. Waaw, waaw. Ñaataa des? Ñaar wala kenn?
Kenn moo des.
Kenn moo des. Soxna yi nag ñoo ëpp priorité ci góor ñi moom. Boo gisee jigéen ju yëkkati loxoom nga jox ko.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Aleykum salaam.
Waa, ñun problème yi ñu constaté mooy que ni jigéen ñi manque kilifteef bi benn, aussi que ni góor ñi doxaan gu métti gi ñu nekkee. Loolu mooy problème jigéen ñi bëri di yëngal kër gi.
En tout cas ñu ngi ci.
Waaw, baax na, baax na, am na juróomi nit. Temps bi moo jeex, baax na.
Waaw, juróom yi mat na. Bismillah. Moom daa mel ne dafa génn fiñ toll, xaw a dellu ci gannaaw tuuti, ndax dafa dellu ci problème mu góor ñi te moo ngi woon ci problème mu jigéen ñi. Ñu ñëw ci yi nga xam ne moom lañ jot a tudd ci biir document bi. Defe naa ne du ñàkk ne am na ci yu ngeen tudd. Bi ci jëkk ci loo xam ne dana indi problème di ko indil jigéen ci këram mooy tayel. Tayel moom baaxul, problème la ci jigéen. Ay màndargaam nag day feeñ ci fi mu dëkk, di feeñ ci njabootam. Maanaam nit ki mën naa dugg ci kër rek daal di atte, juge ne fii moom jigéen ju tayel la fi dëkk, ndax ni muy gisee kër gi ak ni muy gisee ay doomam. Ñaareel ba, ñàkk yittewoo boppam, moo xam ci wàllu set la, setaayu këram, setaayu boppam. Loolu ci li indi problème la bokk diggante ku jigéen kii sëy ak borom këram. Ñetteel ba mooy manque intelligence, maanaam ñàkk a muus. Sun mag ñi dañ daan yar ndaw yarin woo xam ne ay bët sax dañ ciy wax ak ñoom. Sa kilifa day am na mu def ci bëtam, nga xam li mu wax nga dem def ko. Junji, yëngal sa loxo, yëngal sa bopp, loo def lu ne am na lu muy firi ci moom. Loolu jigéen aajowoo na intelligence bu mel noonu. Waaye lu bari ci ndaw ñi tey, boo junjee dara mu ne loo wax, donte mbooloo maa ngi toog, fekk li ngay wax yow bëggoon koo wax nit ñi dégg. Kon loolu jéem a am pexe yooyu lu am solo la ci kër.
Ak yëgoo akuk déggoo lay indi. Beneen ba mooy li ñuy tuddee fuqdaan ruuxil mubaadara, maanaam am ay initiative yoo xam ne jigéen ji mooy toog ba mu yàgg mu xam ne lii war naa am ci kër gi ay changement wala ay def dara mu defar ko. Waaye daal moom lim soxla rek mooy fi mu toog, mooy saa buñ ne ko defal dara daal mu def, li fekk néewuñu ko defal du def. Dañuy wax ne am na koo xam ne dafa doon dénk doomam muy war a dem di sëyi. Xam nga ne nit ñi bu ñu yaree seen doom ba mu war a dem, ñu ne tey jii lay war di sëyi, nit ñi dañuy dajaloo di ko dénk. Waajuram ne ko boo demee nan ngay def ak sa borom kër? Mu ne ko su ma demee lu ma digal danaa ko def, lu ma tere danaa ko bàyyi. Bi mu ko waxee loolu mu ne ko yow bu sa sëy tase yaa ko tas. Loolu duyut, da ngay def loo xam ne wóor na la ne bëgg na ko te digalu la ko, nga di ko def. Loo xam ne wóor na la ne bañ na ko te terewu la ko ci làmmiñam, nga di ko bàyyi, waaye doo toog di xaar ndigalam ak tereem. Kon ruuxul mubaadara boobu yi muy am ay initiative yoo xam ne yaay xalaatal sa bopp di def te muy doon lu rafet, loolu lu am solo la. Bokk na ca juróomeel bi mooy xiyaabu xusni tabaul. Loolu nag nañ koy tuddee tur yi bari na, waaye neexal sa borom kër, neexal ko, wut bànneexam, dox bànneexam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne Ibnu Abdul Bar wéral na ko ci téere bi ñu wax Tamhid, mu ne wa jihaadu lmarati xusnu tabauli li zawjiha. Jihaati jigéen nee na bokk na ci dabu bànneexu borom këram. Loolu nag dafa laaj ak woyof, laaj na woyof. Bokk na ci al amal xaarij al bayt, liggéey ci bitib kër gi, léeg-léeg mu indi jafe-jafe. Léeg-léeg am soxna soo xam ne situation liggéey ba muy liggéey lu ëpp ci waxtoom ci bitti kër gi lay nekk, wala mën nay liggéey liggéey boo xam ne sax léeg-léeg moo am urgence boo xam ne day jekki ba guddi ñu jekki-jekki woo ko ne ko ñëwal, mu war a jóg dem, comme ñuy liggéey ci santé lu ko nuru. Yooyu léeg-léeg mu indi ay jafe-jafe ci biir kër gi. Bokk na ci yooyu juróom-benneel bi mooy léeg-léeg ku jigéen ki lu jiitu muy sëy dafa yaru ci kër goo xam ne këri paaraam la fa nekk mooy bay bay la gone, li ñu tuddee ak dalaal. Lu mu soxla rek, lu mu laaj rek ñu jox ko, lu mu laaj ñu jox ko. Day laaj ba laaj loo xam ne lu mu soxlawut la, parce que xam na ne danañ ko laaj. Mu dem ci néegub sëy nag jàpp ne loolu mooy continuer. Su continuer wut mu daal di wane loola, problème daal di judd. Kon loolu yi lu mat a bàyyi xel la. Bokk na ci li indi problème yi itam ñàkk a xàmmee ñaar ñi nga xam ne dañoo toll ci labat li ñuy dund. Suñ jógee ci labat ñi maye leen li ñuy dund. Suñ jógee ci étape boobu nekk ci biir kër di sëy li ñuy dund. Lu gën a bari ku jigéen ki dafay xalaat ne nañ doon def ba ñuy labat téléphone yi guddi bëccëg woote nangam ci loo nekk nangam, biñ koy door a maye yitte ji ak yitte woo gi, ba loolu weesu nag ba sëy bi ñëw, doom judd wala ñu bokk nekk ci, jàpp ne loolee dafa war a continuer. Loolu léeg-léeg mu indi jafe-jafe, parce que it nag lu naturel la ne mënut a continuer. Dëgg la nag minimum war na faa nekk, maanaam luy wone ne itte woo na soxnaam, soxnaam it itte woo na borom këram, ndax loolu mooy tax sëy bi mën a continuer. Waaye nag jàpp ne na ngeen meloon ba ngeen di labat ak na ngeen meloon ba ngeen nekkee ab séet, loolu mooy continuer ba faaw, loolu moom munta nekk, munta nekk. Léeg-léeg li indi problème day jëfandikoo xiyaas, maanaam comparé li nekk sama kër ak li nekk kër diw sàngam. Man de kër diw bi ma fa duggee, saal bi ma fa fekk, ñoom de seen kër lañ fa def, ñoom de seen nangam, ñoom de seen nangam. Te yow xooloo yéen seen situation fi mu toll. Kon kenn ku nekk dafa am lu la Yàlla jox, am lum la may.
Nga mën koo jël waggar ko, defare ko noo xam ne ku fa dugg du la yàq, ak lu mu tuuti tuuti nag. Séminaire yi bu continuer am na fu ma lay wane ci kanam ñoo xam ne li leen Yàlla jox ci alal kenn xamul nu mu toll, waaye boo duggee ci kër ga bagage yi léegi tege fële, lee tege dara dara organisé wu. Gis koo xam ne ab néegam ci bitti boo ko xoolee néegu ñax la, waaye boo duggee ci biir fekk fa benn organisation boo xam ne da nga daan ñii moom ku dugg fii da nga leen respecté. Kon mbir mi nekkul rek ci bagage yi bari na ci kër gaag seen nangam ji nii la mel ak ñoom di juróomi jànq lañ yor yu leen di liggéeyal, kii leen di raxasal seeni dàll, kii leen di defal seen nangam, nekkul foofu. Waaye fi mu nekk mooy organiser mbir mi ba teg ko ci dund gi mën a dal, mën a neex, kenn ku nekk di yëg sa moroom. Kon xiyaas moom jëmul foofu. Borom bi tabaraka wa taala daf ne wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi aswajan minhum zahratal xayaati dunya li naftinahum fii wala rizqu rabbika xayrun wa abqa. Nee na bul sànni say bët ci ñi nga xam ne dama leen a wërsëgale leneen lu bokkut ak li ma la wërsëgale. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na booy xool na nga xool ki la féete suuf, waaye bul xool ki la féete kaw. Lu am solo la. Foo toll fu ne am na koo xam ne day wax ne bu ma sañoon damay mel ne diw sàngam, damay am lim am. Yow mi xeeb li nga am, am na koo xam ne danaan ak a neexoon ma am lim am. Kon nag yow xoolal kooka, sante ko Yàlla. Waaye boo bëggee di xool ka la féete kaw, doo mas a àgg fi nga jëm mukk, ndax foo mën a àgg da nga gisaat keneen ku la féete kaw. Loolu mooy mujj indi fitna. Fukkeel ba mooy mu dem ba won boroom këram ne ko moom day mel ne du ko wax ci làmmiñam, waaye day mel ne daal nekkatul nécessité ci moom, maanaam boroom këram daal du lu mënta ñàkk. Loolu nag yu bari mën na koo waral, mën naa dem ba njaboot a koy waral, mujj yitteem jëpp jëpp ci ay njabootam la ko def, boroom këram joxatu ko benn itte. Mën naa dem ba ab liggéeyam moo koy laaj, ci liggéeyam kese kese la nekk, boroom këram mooy dernier moment bu boroom këram yendu woon ca àll ba wala dara ba ñëw rek salaamaaleykum sax moom fa mu nekk lay nekk def ni waaleykum salaam, continuer, du siggi sax xool ba xam ki ñëw ku mu doon. Loolu boroom kër bi day daal di yëg ne ah kii kat moom wax dëgg Yàlla soxlaatuma fi mu nekk nii, maanaam doyal na ci man. Loolu day indi ay jafe-jafe ci dundiin wi ci biir kër gi. Kon ñu yem ci fukk yooyu. Am na beneen façon problème buy am boo xam ne man maa leen koy waxal, du ma jox kenn mu jël parole, mooy loo xam ne day am te fekk ñoom ñaar ñëpp ñoo ko ci ñoom la jóge, maanaam ñoom ñooy sabab bi ñoom ñaar ñëpp. Bi ci jëkk mooy ñu bari ci jamono yi ñuy labat dañuy sàggane ñaari mbir. Benn bi mooy listixaara, beneen bi mooy listishaara. Listixaara seen sëy bi tànn loo leen seen borom ba xam moo gënam ndéet, loolu ñu bari dañ koy sàggane, ku góor ki ak ku jigéen. Diisoo ak ka xam ki ngay bëgg a jëflenteel, loolu célibataire yi ñoo ko moom. Diisoo nag dafa am xaq, maanaam ki ñëw laaj la ci nit da nga xam ko, sharia teg na la baxta nga wax ko li nga xam ci moom. Su boobaa tuddatul jëw. Xam nga ci moom lu baax, wax ko lu baax li, xam nga ci moom lu dul noonu, ne ko kii nangam ak nangam ngi ci moom. Te doon nag loo xam ne lu dëggu lay doon. Bul mel ne ku góor ka waa ji ñëwoon di ko laaj si, ndeke moom doom yi dëkkandoo ji xelam a ngi ci moom, mu bëgg koo takk. Keneen ñëw di ko ci laaj loo xam ci ñoom, ci moom, ndax sama xel daa nekk ci moom, te yow xam naa ne xam nga leen, seen dëkkandoo la, loo xam ci moom? Mu ne ko ah ku baax la di, jikko yi rafet na, waaye xam naa daal bët yi daal am na lu ci nekk, daa am lu weex, daa am lu weex lu ne ci bët yi, dafa am bët yi dafa am lu weex. Loolu koo ko wax day jàpp ne ayib la. Ñi toog lu matul weer ñu yëg ne waa ji takk na xale bu jigéen ba, moom miñ doon laaj. Waa ji dajeeg moom ne ko waaw yow li ma la doon laaj ak li nga ma tontu moom ak li nga def àndul de. Mu ne ko ah man kat li ma xam laa la wax, xam nga ne bëtum nit moom faaw mu am lu weex. Yow kay yaa ko déggee noonu, waaye man li ma la wax lu am la. Voilà, mu ngoog. Léeg-léeg am na problème boo xam ne ñoom ñaar ñëpp ko ñoo ci bokk yem, mooy sikki sàkk ci sa moroom, maanaam amatoo confiance ci moom. Am na nag ay sabab yu bari yu koy indi. Léeg-léeg sabab yu existé lay doon, lu am la. Léeg-léeg mu doon sabab yoo xam ne ay njort rek la yu ne ci bopp yi, waaye lu ci nekk day indi jafe-jafe.
Moo tax nag kenn ku ci nekk war nga wattandiku ba siqa, muy confiance bi dox sa digganteeg sa moroom mu bañ a dañ. Ndax dañuy wax ne loolu mooy loo xam ne bu dañee kenn mënu koo defaraat. Maanaam moo ko weer bu toj ñooyam, mënee su ko ŋànk, mënee su ko kole, mënee su ko yàqu de, jeex na. Kii daal wóolootul kii, jeex na, mënee su ci dara. Mën nay maslaa nag continuer di muñ nekk fa, waaye kóolute gi moom du dellusiwaat. Moo tax loolu moom des koy garder. Ñetteel ba mooy ñàkk a déggoo. Ñàkk a déggoo, kii daal nature am moom wax dëgg déggoowul ak kii. Léeg-léeg kii mën nay kaf sax, kee jàpp ne ci dëggam la nekk, daal di mer ci loolu. Loolu ñàkk a dégg moo koy waral. Loolu nag lu bari moo ko war a mën a waral. Léeg-léeg mën nañoo doon ñoo xam ne bokkuñu ay environnement yuñ jógee, kii dëkk bam dëkk lii mooy seen aada, lii mooy seen cosaan, nii la ñuy defee. Keneen kii dëkk ba ca des fañ dëkk nii la mel, nii la mel, nii la mel. Loolu jaadu na ji ma góorgóorlu jël lislaam ji leen boole, xool yi mu leen jàngal nga xam ne ñëpp a ko bokk, ñu fexe ba di ko dund ci seen biir kër. Su ko defee loolu mooy indi bennoo gi gën a mën a sotti. Waaye bu kenn ku ne jàppee ci say aada ak say cosaan moom du ngeen mën a déggoo. Su kee kafee sax kii jàpp ne da koy xas. Léeg-léeg ak sore luñ doon dund dana indi ay jafe-jafe. Kii mi ngi juddu, moo xam ku góor ki wala ku jigéen ki, mi ngi juddu yaru ci foo xam ne néeg bu ñàkk lañ, amuñu alal. Kee juddu foo xam ne ñu bari alal lañ, ñu bokk daje ñoom ñaar, kenn ku ci nekk am na looy dund loo xam ne du bokk ak ka ca des la muy dund. Pour ngeen déggoo dana laaj dox ab diir bu yàgg a yàgg. Léeg-léeg juuyoo ci diine, maanaam kii diine ji la yor, kee yor jeneen diine. Xam ngeen ni jullit bi dagan na mu takk ku mu bokkalul diine su fekkee ci diine yahud la nekk wala nasaraan. Loolu léeg-léeg ñu def ko, waaye léeg-léeg mu indi problème. Léeg-léeg sax waxuma la diine, waaye manhaj bi ngay dund rek ci wàllu sunna ak lu dul sunna, léeg-léeg mu dem ba indi ay jafe-jafe yu métte métte yu bari ci diggante ñaari way dencante, fekk bokkuñu lu ñu gëm ñoom ñaar. Kii dafa nekk ci noo xam ne na la déggee diine di ko dunde, kii am noo xam ne noonu la dégg diine di ko dunde, donte diine jëpp diine lislaam la. Juróom-benneel bi wax ngeen ko, mooy ak fiir gu ëpp. Fiiraange mënta ñàkk, moo xam ku góor ki la wala ku jigéen ki la, waaye nag mu yem ci ay frontière am, maanaam bañ a ëpp bay àgg ci daganal lu Yàlla xaraamal wala muy xaraamal lu Yàlla daganal. Juróom-ñaareel bi mooy kër gu amul organisation, nga xam ne amut lenn loo xam ne luñ dëppoo la, waxtaane ko ba juboo ci ne lii nii lañ koy doxale, bokk di ko defe noonu. Léeg-léeg problème day posé wu ci ay ñi nga xam ne dañoo yor lu ëpp ay soxna, ñoom dañoo war a waxtaan ba dëppoo ci ne nii lañ koy defee. Nu mu mën a doon rek sharia fekk na leen ci, nuñ ko mën a waxtaane ba d'accord ca noona, sharia fekk na leen ca noona. Kon waxtaan mënta ñàkk ci bunt yu mel noonu. Léeg-léeg ñàkk a xam say responsabilité dana indi problème, muy ku góor ki muy ku jigéen ki. Bokk na ci it ñàkk a tàggatu, dugg ci ab sëy te tàggatuñ la ba nga xam ne ñuy sëy. Bu yàggoon nga xam ne objectif bu sëy moom mag ñi kenn ku nekk xam ne nañ daan sëy, xale bi day juddu ñu jël ko jox ko bàjjanam wala kennam, mu yor ko di ko yar, muy xool di gis na muy sëyee moom, bu jógee bu ëllëgee mu roy ko dem ci loolu. Waaye léegi jamono ji gën naa compliqué loolu. Bàjjan bi nga xam ne da doon dund 30 at ci gannaaw, léegi mi ngi toll ci 60 ans, 70 ans, nga jël ab xale jox ko, mentalité bi mu yor bokkut ak fi jamono toll tey. Kon tey li fi mën a sotti rek mooy tàggat, maanaam dugg ay séminaire comme ni ñuy jàngee yeneen yi ci des di ko xarañe, noonu la ñu war a jàngee nekk ci biir ab sëy, muy ku góor ki muy ku jigéen ki. Saa boo xamee ne loolu manqué na, bu sëy bi commencé dana feeñ. Ab xam-xam la boo xam ne dañ ko war a jàng léegi, ak fànn la koo xam ne dañ koy jàngale sax ba àgg ci di ci joxe ay diplôme ci sun jamono ji nu nekk, ci yenn réew yi nga xam ne xam nañ sëy mooy lan. Nga xam ne ki ngi ñëw di labat si da nga naan ko ana sa diplôme, mu ne la yow itam ana sa diplôme, buy wanee ne tàggat nañ la, ngeen génne ko ba mu wóor ne yéen ñaar ñëpp tàggat nañ leen ci kër, ngeen door a waxtaan ba yëg ne kenn ku ne li ne ci sa diplôme morom dégg na ko, ngeen door a seqi beneenum jéego. Bokk na ci it léeg-léeg feebar buy wàlle, ku nekk la mën a dal ci ku góor ki ak ku jigéen ki, te léeg-léeg ñuy labat ba noppi nëbbante ko, kii mën na koo nëbb kee wala kee nëbb ko ko ca des, ñu dem ba ca biir gis loolu problème daal di judd.
Bokk na ci it, te mooy bi ci mujj, mooy ñaari way dencante yi, kenn ku nekk am na loo soxla ci sa moroom di ko séentu ci moom. Soo ko ci fekkul, loola mën naa jur problème. Mu des nag ay problème yoo xam ne ñeneen a koy indi. Problème yi ñeneen ñi indi léeg-léeg ay bokk lay doon, rawatina bokki jëkkër ji. Su fekkee rek ndaw si dafa xëy sëy si ci biir kër goo xam ne ay bokki jëkkëram la fa fekk, rawatina yaayam, ay jigéenam yoo xam ne benn dañoo sëyeegul wala dañoo sëyi ba ñibbisi. Ñu mel noonu muy sëy ak ñoom ci biir kër, daanaka ab natt bu mag a mag la boo xam ne bu metti. Faw moom laaj na lu bare bari ci muñ, waaye nag ñooñu moom bari na problème yu am ci kër yi te fekk ñoom ñoo ko fa andi. Bokk na ci it ay dëkkandoo, rawatina li wolof yi di tudde màggatum yoor yoor. Màggatum yoor yoor day nekk màggat moo xam ne kër gam nekk daanaka ñëpp dañuy xëy liggéey, mu des fa moom dong. Bu xëyee ci suba gi wala ci yoor yoor bi, day bëgg a doxantu dem kër diw ndax mu am ku mu wettalikul, ku mu waxtaanal. Bu dikkee lu gën a bari day dugg ci yoo xam ne yu xóot la ci ay domaine. Yow moom niñ la jàppe ndax seetlu nga ko bu baax, diw de gis naa ne moom nangam ak nangam, di wax ci sa wujj wala muy wax ci sa wujju peccer ko wala keneen koo xam ne ci dëkkandoo ya la, ah diw de seen kër moom bëkk dem bi ma fa demee fekk naa fa nangam ak nangam, waaye yow di seen kër daa mel ne moo ne sa borom kër de defe naa ne am na ko, ndax de diw sàngam de kii bi mu yor moo ko ko jox. Yu mel noonu lay def, jaxase la ba sa borom kër day xëy liggéey wàcc ñëw fekk fi beneen xar kanam bu bokkul ak bi mu fi bàyyi woon bi muy xëy. Fekk lu ko ko teg mooy màggatum yoor yoor. Ñetteel ba ci problème yi nga xam ne ci bitti lay jóge, ba tey moom it ci parents yi rek lay jóge, mooy ak can gu seer. Can gu cher dafay indi ak lambu cib sëy, parce que mbir mi nekkul jaayante ak jënd ak waxaale ak fay ak yu mel noonu, waaye ab sëy la tudd boo xam ne can lañ sant ku góor ki mu joxe ko. Su duggee nag ci yeneeni problème, dugg ci yoo xam ne nit ki dafa yor doomam ci jigéen, jàpp ne ab projet la boo xam ne daf cee investir alal, bëgg alal jooju dellusiwaat balaa dem, loolu mën naa indi jafe-jafe yoo xam ne xale bu jigéen boobu mën na faa nekk ba faaw ba wutul du am borom kër, te fekk jafe-jafe yi ay parents ñoo ko indi. Ay xarit, moo xam xarit yi ku góor ki la wala xarit yi ku jigéen ki, léeg-léeg mu indi ay problème yu mag sax. Jigéen ji ci boppam warta am ay xarit yu góor, ku góor ki warta am ay xarit yu jigéen ci ñaari way dencante. Loolu moom dañ cee war a pare bu leer. Waaye mu des nag xariti ku jigéen ki doon ay jigéen buñ dikkee luñ koy wax, ak xariti ku góor ki doon ay góor buñ dikkee luñ koy wax moom itam. Ñu ci bari seeni bopp dana yàqu ba dañ doon jëflanteeg seen partenaire soppiku, fekk li ko indi mooy say xarit yi bopp yi nga xam ne sax léeg-léeg di nga leen a fonk lool, ñoo ñëw di la indil yu mel noonu. Xam nañ ci ay cas yu doy waar yoo xam ne waxtu bi mayul di ko détaillé, waaye xarit bu góor boo xam ne moo ñëw yàqal ab xaritu benn bakkanam soxnaam ba mu tàggoog moom mu dem takk ko, loolu yi am na ci biir société bi. Am na yoo xam ne dafay saafara problème yooyu, mooy wóoloonte. Wóoloonte sëy bu mu am, jàppal ne am nañ benn base bu dëgër boo xam ne lu jafee yëngal lay doon. Ki nga xas dem ba wóolu ko, mu wóor ne kii sa boroom kër la boo xam ne xam nga ko, ak luñ ma mën a wax ci moom ci àdduna, bu dee ay wax la mënuma koo gëm, xanaa ma dem ba teg sama bët. Moom it noonu ci yow. Kooku ab jaambur du am bunt seen diggante. Su waxee ba daaneel nga ne ko déedéet, loolu du jikkoom. Te loolu dafa bokk ci dundu jullit. Maanaam ñu wax la ci jullit loo xam ne la nga xam ci moom bokkut ak loolu, nga ne déedéet, loolu dafa jaar. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waxuma la nit, waaye benn bis gëleemam muy alqaswa Noonu lu gëléem gi tuddoon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko war muy dox ba mu yàgg tànk bi fel aw doj mu sukk daal di jógaat. Saxaaba yi ñu ne xalaatil qaswaau, ñu ne alqaswaa de dafay toll nag ci di bëgg a lànk léegi, day bañ, maanaam defe ne bañ moo waral mu def lim def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen maa daaka laha bi xuluq, mu ne leen loolu du jikkoom, loolu du jikkoom, maanaam du bañkat, lii kay lu ko fel la waaye du bañkat. Kon nit ki mën nay see kenn ki ba mu yàgg sax mën naa def dara sax nag loo xam ne du noona, waaye day xam ne lii njuumte la waaye du jikkoom. Su ko defee lu mel noonu mu suul ko mel ne lu musta am. Départ boobu su amee seen diggante, ñi bokk di ko dundal, confiance boobu di yokku, lu bare bari ci jafe-jafe yi am tey danañ ci mën a mucc. Bokk na ci yooyu mooy attafaani fi xidmati tarafi al axar, loo man ci effort nga di ko def ci servir keneen ki ci des, maanaam li nga ko mën a jox nga di ko ko jox, di ko ko def kem kàttan ba du jàmbat dara, moo xam ko góor ki la, moo xam ko jigéen ki la. Loolu ci liy dundal sëy bi di faagaagal problème yi ci la bokk. Bokk na ci it nag luñ mënta bàyyi mooy di tàggatu, di tàggatu nag ci yor kër. Yor kër des ci tàggatu, moo xam jigéen ak ni muy yore kër la wala góor ak ni muy yore kër. Bokk na ci mooy yëg-yëg bu nekk benn, bokk lu ngeen di yëg, rawatina su ngeen di dund problème yu metti. Mën ngeen a dem ba jëmmi jamono wéradi ñëw, am ku wéradi, ki ci des yëg ko yëgiin woo xam ne ca lay xamee ne kii kat ndekete ku mat a àndal la. Léeg-léeg problème ñëw boo xam ne seen kaw la dal yéen ñaar ñëpp, mën naa nekk ak ñàkk sax kër gi ba boo xëyee boo ndekkee doo añ, waaye du tax dara yëngu, du tax kenn ŋàññi kenn. Day fekk ku jigéen ki xam na ne kii day benn franc bi sax bu xëyoon am ko moom dana ko indi ci kër gi, waaye amul feneen fu mu koy yóbbu. Su ko defee xelam day daal dal ci loolu. Bokk na ci it nag maanaam di yeesal, yeesal ñu tuddee ak tajdiid al mustamir wal bu'du an routine, dafa bokk ci yi tax kër nekkiin wi continue ci nam tàmbalee woon. Ndax doomu aadama ci boppam dafa bindoo noo xam ne li muy dund di ko gis bis bu set, bis bu set, bis bu set, bu sañoon day xëy gis leneen loo xam ne bokkut ak loolu, waaye day fekk loolu mu xëy gis moo gën li nga xam ne nekku fi woon démb ak bëkk démb. Su ko defee yeesal googu yi nga xam ne dafa continuer ci ku góor ki ak ku jigéen ki, nga xam ne léeg-léeg nga génn rek dugg ci kër gi ñëw am mbett fekk ñu teg fi loo xam ne nekku fi woon. Léeg-léeg lu simple lay doon sax, waaye da ngay yëg ne kii mi ngi dox di beesal kër gi, sa xel lay daal di gën a sedd ci loolu. Moo xam ku góor ki moo ko fay indi wala ku jigéen ki moo ko fay indi. Bokk na ci it teg benn plan boo xam ne yéen a koy bokk teg, góor ki ak ku jigéen ki ñooy waxtaan ba ne kër gi dañoo bëgg muy doxee nii, di ko defee nii, di ko defee nii. Teg benn plan boo xam ne moo xam lu jëm ci yar xale yi la, moo xam lu jëm ci waxtaanu diine wu ñuy def wala waxtaanu diine wu ñuy bokk sax di ko déglu. Loola ñuy bokk di ko déglu, di bokk di ca waxtaane. Léeg-léeg ñu téye téléphone bi teg fële waxtaan ci thème tomb boobu ba mu yàgg, ñu taalaat bokkaat dégluwaat continuer programme boo xam ne dañuy bokk di ko defandoo ñoom ñaar. Loolu dafa bokk ci yi nga xam ne yu mënta ñàkk la. Bokk na ci it diisoo nag, diisoo ci lépp, ba ci yu sew sewaan yi nga xam ne dañ koy doxal ci kër gi. Ku dem ba bëgg a def dara, keneen ka ca des nga ne ko nangam de dama ko bëggoon a def, yëgal ko ko, mu xam ne ah waaw tubaarkàlla kii de moom, bu dee ku jigéen ki mu xam ne kii am na initiative yu muy indi ci kër gi, parce que bis bu ne mu jox ma xalaat ne ma nangam laa bëgg a def wala dama bëggoon nu def nangam, ñu d'accord ci loolu daal di koy def. Loolu lu am solo la, bala ngaa def dara lu nekk diisoo ci. Bokk na ci bañ a may keneen muy ñëw di dugg ci diggante bi nag. Loolu moom fatt fenêtre yeeg bunt yeeg yépp ba kenn du am loo wax. Su bëggee dugg si nga sakk boobu bunt. Bokk na ci it nag mahaara boo xam ne dafay delsi ci ñaari way dencante yi, ci su fekkee ay xeeti wujje dafa am, maanaam borom kër bi dafa yor lu ëpp ay soxna, ak maandu teem ak rafet jortu soxna si ci boppam, bari na lu muy saafara ci ay problème. Maandu te gi du weesu xam na ne moom ñaari way dencante Ay soxnaam du ñàkk yu sew sewaan yuy am seen diggante. Mu bañ a ubbi nag bunt boobu, bañ koo xóotal, maanaam doo nangu toog ak kenn ki muy wax ca ka ca des su dul noona, loolu doo ko nangu. Loolu nag nañ koy faje, du ñàkk mukk da nga mas a toog ak nit mu wax ci ka ca des wala mu junj ko loo xam ne lu dul noonu la, waaye su ko waxee rek yow nga wax ca moom lu rafet, ne ko nangam ak nangam ak nangam mooy jikkoom, tam doon loo xam ne loo xam ci moom la. Su wóoree ne saa bu waxee ci moom lu dul noonu aw tagg lay dégg wu jóge ci saw làmmiñ, léegi dootoo dégg mu wax ci moom dara, ndax tagg woowu daf koy déranger ci lu bari nag ci jigéen ñi tax may wax, waaye du ñëpp. Am na ci ñoo xam ne moom kuj ci seen bitti loxo lañ ko teg, maanaam du lu am solo, du lu rëy, jaralu leen saalit. Waaye du caagi ni jaralu leen saalit ci kaw dañ ko jàppe rek benn réalité boo xam ne mënuñu ci dara, waaye dafa doon loo xam ne dañoo gëm ne lii sax dafa war a am te dafa am njariñ. Am nañu àgg foofu, wax naa ne am nañu àgg ci dem takkali seen borom kër soxna. Am na waxtaan wuñ doon def fan yii rek, am ku jóg seedeel soxnaam, ku góor ki moo jóg taxaw seedeel boppam moroomam, dafa daa ne waxtaan wi matagul weer, du ñàkk ku ko fekke ci yéen. Seedeel soxnaam ne soxnaam bu yàgg ba léegi mi ngi koy wóotal soxna, jëmmi soxnaam ci boppam mooy dox di ko wutal. Kon nag loolu ab niveau la boo xam ne waxuñu ne jigéen ñëpp dañ faa àgg, waaye pour ñu bañ a généraliser wane ne jigéen ñëpp nii lañ mel, waaye ñoo xam ne ba léegi am na ay jigéen ñoo xam ne ña nga ci melokaan yu baax yu jëkkee. Su dee dañoo ñëw nag ci solution yi, xam naa ne duñ ci mën a sori ndax waxtu wi ñu joxoon moom daanaka jeex na.